Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Mbokk yi, ginnaaw ban sante sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di nuyu mbooleem ñi ñuy déglu fu mën a nekk, nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, dellusiwaat nañ ak yéen comme ni ngeen ko xamee ak yéen ci xasiida gu ñu wax Nooru Daarayni fi xidmatil xaami xanil aarini, nga xam ne jotoon wax ñaari émission. Bu njëkk ba nga xam ne dañ doon def présentation xasiida gi, ko sëñ bi taalifeek ak ci ban bëxër laag ak yu demee noonu, li composé xasiida gi nga xam ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant sunu borom ak ya ca ajoon yëpp. Tey jii nag ñu ñëwaat ubbiwaat beneen bunt boo xam ne moom itam ci xasiida gi la, nga xam ne feeñ na ci biir xasiida gi, mooy lu ñuy wax afsiya wal mustaxsanaatil mahnawiya wala al mustaxsanaatul lafsiya wal mahnawiya. Loolu dafa feeñ ci biir xasiida gi, te loolu ko jàng ilmul badiix da nga ko xam. Moo tax ñu ne ci biir xasiida gi li ñuy wax jinaasa feeñ na ci, te ci biir sax sëñ bi waxal na ko: xalal la si yasurruhu jinaasi musaana kulliya xanaas. Jinaasa mooy xeetale gi muy xeetale biir xasiida gi, ndax bu ñuy wax jinaasa mooy ñaari baat yoo xam ci shakl ak nawul xuruf ak xadadu ak tartib bi ba pare bokk nañ leen di prononcé te ñu wutee ci maanaa. Kon loolu mooy xeetale. Jinaasa nag ñaari xaaj la. Li ñuy wax al jinaasa taam, nga xam ne baat boobu ñaari baat yooyu dañuy nuroo dëppoo ci nawul xuruf ak sakluha ak adaduha ak tartibuha. Loolu mooy jinaasa taam. Jinaasatu xayru taam nag mooy boo xam ne ñaari baat yi duñ bokkule, dañ wuute ci ñeenti yi ma waxoon léegi, muy newal xuruf ak sakluha ak xaduduha ak tartibuha. Loolu yëpp nag feeñ na ci biir xasida gi, te loolu ku yër alxuraan da nga ci fekk jinaasa, ndax fa suñu borom di waxee naan: wa yawma taqumu saaxatu yuqsimul mujrimuuna maa labisoo xayra saaxatin. Gis nga ñaari saaxa yooyu ñoo bokk nañ leen di bindee, bokk nañ leen di prononcé, waaye bokkuñu maanaa, ndax wa yawma taqumu saaxa boobu yemal xiyam la ci jublu. Maa labisoo xayra saaxatin mooy waxtu suñu waxtu yi nga xam ne mooy heure. Kon loolu mooy jinaasa. Moo tax ci biir xasida gi sëñ Tuubaa wax ne: xalal la si yasurruhu jinaas yi musaana kulli yaxen xalaas. Nee na yàlla nekk ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne sama jinaas bi may def dana ko bégloo. Kon jinaasa boobee lañ bëgg a wane ne ni mu amee ci biir xasida gi. Bu dee lu mel ne jinaasu taam, soo xoolee fi sëñ bi di wax naan: wasalli yaa rahmaanu sarmadan ala sayyidina muhammadin yaa man ala. Gis nga ñaari ala ñoo bokk nañ jënd bindee, waaye bokkuñu maanaa. Wa alihi wa sahbihi fil aali yaa muqiimal xaali. Gis nga ñaari aal yooyu mooy itam ba tey ñoo bokk nañ jënd bindee, bokkuñu maanaa. Bilaa sikaayatin mi ni sakur yaa man waxabtali muraad yaa sakoor. Ba tey ñaari sakoor yi ba tey am na wute. Wasxal ibadaka bi faxlil amri laa biqtiaami nax jaasal amri. Gis nga ñaari amri yi ñoom itam am nañu ak wute. Wasalli yaa rahmaanu sarmadan xala manil ula xutta bihi liman xala. Gis nga ñaari ala yooyu tamit am nañu li ñu bokk nañu leen bi yépp am nañu wuute. Loolu mooy jinaasu tam. Gis nga fi may wax naan: yàllaahu yaa samadu innaka al ahad wa xuttali juudaka min. Ñaari ahad yooyu mooy yàllaahu yaa samadu innaka al ahad ak wa xuttali juudaka min ahad, ñoo bokk nañu leen bindee waaye bokkuñu maanaa, ndax bi li nit lay firi muy yàlla mi nga xamee ne mooy kenn, ba ahad be dimanche, muy jour dimanche lay firi. Ba tey gis nga: yàllaahu yaa aaxiru antal awalu yaa man bihi yasfu rabihul awal. Yàllaahu yaa aaxiru antal awal boobu ak yasfu rabihul awal ba tey ñoom ñaar li ñuy nuroo lépp bokkuñu lu ñuy firi. Ba tey gis nga: wansur alaya barakaatil fatiha wajxal xilaami lil xiyoobi fatiha. Gis nga ñaari fatiha ba tey ñoo bokk lu ñu leen prononcé, waaye ba tey bokkuñu maanaa. Gis nga: xuttalana rusuuxa wal yaqina yaa man saxan wa ahlahu yaqina. Gis nga ñaari yaqina yooyu tamit bokkuñu li ñuy firi, mel na ne asamaan ak suuf, ndax day wax foofu ne yow sunu yow jox nga ma ak dëgër fil ilmi, jox ma yaqin muy ko te yaa ma fégal ak texee di ak ñoñam. Kon gis nga yaqin bu njëkk bi kóolute lay firi, yaqin bi ci des fégal lay firi. Habli fil mubaaxi li ujura xibaadakal xurri walan ajura. Gis nga ñaari ajura it ñoo bokk nañ jël bi ba tey maanaa. Salli salaatan laa tasaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha. Gis nga ñaari fatiha yoom itam ñoo bokk nañ leen binde, bokk même araf yi, waaye ba tey it bokkuñu maanaa. Am daytu bil xaqi saa yaqiini.
Jumlata maalam tarda lii yaqiini. Gis nga ba tey ñaari yaqiin yi ba tey am nañu wute. Bii yaqiin gi firi kóolute lay doon, bii yaqiin gi firi fekk la doon. Ba tey waxabtali sura rabbi saa yaa man kafaani kadaraati saa. Gis nga ñaari saaxa yooyu ba tey ñoo bokk lu ñu bindee, waaye ba tey am na wuute ci maanaa bi, ndax saaxa bi léegi nii saaxa bi ci des mooy yawmal xiyaam, comme ni ko aaya bi indoon: wa yawma taqumu saaxatu yuqsimul mujrimuuna maa labisoo xayra saaxa. Gis nga ba tey loolu mooy aljinaasu taam. Ak fi mu waxee naan lakka sukuur yi xalal kitaabi yaa waahiban wahabali kitaaba. Gis nga ñaari kitaab yi ba tey bokkuñu lu ñuy firi. Loolu mooy aljinaasu taam. Am na jinaasu xayr taam, loolu tamit feeñ na ci alxuraan, mooy fi ñu waxee seen borom di wax naan wahum yanhawna xanu wa yanawna xanu. Gis nga ñaari yan xaw, loolu la ñuy wax aljinaasatu xayr taam. Moom itam feeñ na ci xasida gi nekk yaa amiran bi an nusalliya ala nabiyina Muhammadin baabil hula. Gis nga ala ak ula. Ak fi mu waxee naan salli salaatan xat tuxallil busar maa salaamika ala xayril basar. Gis nga busar ak basar mu itam noonu ñu xaw a kii, loolu mooy jinaasatu xaytaam. Loolu moom bari na ci xasida gi lool. Boo xoolee ci des ci xasida gi yëpp noonu la nekk. Fi muy waxee naan wa kunta lii fi kulli sahrin wa sa yaa man taala xan manaamin wa sina, mooy suñu borom nekkal nga ma ci bépp weer ak bépp at, yow mi nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmëntu. Gis nga sana bee mi ngi firi at, sina bi di firi gëmëntu. Ak sali salaatan lii tukawwinul muna lii taquudu arafatin wa mina. Gis nga muna ak mina, loolu la ñuy wax jinaas xayru taam. Waccal xayaati yaa jamilu junna xanin asa jannatan lil janna. Gis nga junna ak janna, loolu la ñuy wax aljinaasatu xayru taam. Te loolu bari na ci xasida gi lool. Nekke wansur alaya barakaatul urumi wa jumlati suuri wax mi xirimi, loolu feeñ na ci xasida gi, bari na ci lool lool. Am na ci yeneen ba tey beneen xeet ci jinaasatu xayru taam, nekk yaaban jaxalta salawaati naamiya nii musoo masaafata suluki taawiya. Gis nga naamiya taawiya niñ bokkee wasn bi, loolu mooy jinaasatu xayru taam. Ba tey ginnaaw jinaasa boobu mu feeñee ci xasida gi, am na lu ñuy wax al iqtibaas. Loolu moom itam feeñ na ci biir xasida gi lool. Iqtibaas mooy kii way dem ba ci biir way yi mu indi ca baat yoo xam ne baatub alxuraan la wala baatub hadis la, ràbb ko togg ko ci xasida gi ba boo gisee da nga yaakaar ne lii ci xasida la bokk, bokkul ci alxuraan, te fekk loolu baatub alxuraan la. Loolu la ñuy wax ci ilmul badi al iqtibaas. Loolu tamit feeñ na ci biir xasida gi. Boo xoolee fi sëñ bi da waxee naan kitaabu rabbi innaka al kitaabu xaala dalika al kitaab. Gis nga boo xoolee baatub dalika al kitaab boobu alxuraan la, waaye sëñ bi da ko indi ci bayit boobu togg ko ba mel ne ci bayit bi la nekk, waaye fekk baatu alxuraan la, mooy alif laam miim daalikal kitaab. Loolu ci jublu moom laat ci biir naan maxaka yaa kitaabu man xaala fiika daalikal kitaab. Ba tey mooy itam daalikal kitaab boobu mooy alif laam miim daalikal kitaab. Ba tey loolu la ñuy wooyee al iqtibaas. Boo xoolee fi muy wax naan salli salaatan lii tuxallidu walan tan fil xidaa mahan bi sirrin wa alan. Yow Yàlla ñaan nga julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne daf may saxalal walan. Baatu walan boobee rek baatub alxuraan la, waaye sëñ bi gis ne da koo tëgg fii ba mel ne ci xasida la bokk, te fekk loolu mooy walan yaj'alallahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila. Ñun Yàlla, man Yàlla du ma defal yëfar yi ñu am yoon ci way jul ñi nga xamee ne seen ngëm mat na. Loolu la ñuy wax kon al iqtibaas. Bu dee ci wàllu wax naan xalal la si tanxoo lahu yaati wa innama al ahmaalu binniyaat. Gis nga foofu tamit iqtibaas feeñ na fi, ndax baatu wa innama al ahmaalu binniyaat itam ab hadis la. Kon loolu mooy iqtibaas. Loolu moom itam bari na lool ci xasida gi. Lu suuf maa laa yar sam moom itam ku jàng arab xam nga ko, moom itam bari na ci xasida gi lool. Boo xoolee ci bay di njëkkee rek xasida gi sax lépp moom la. Alhamdulilah. Gis nga yusalli xala nabi muntaxa musalli, nga xam ji salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa saxabi on waa laahu. Gis nga laahu googu ak laahu gi ak suma ilayna wajaxal xitaaba takarruman wa anfan ataaba. Gis nga taaba taaba gi, xitaaba ak ataaba, loolu mooy lu soomu mala yalsam ci gàttal. Loolu moom itam xasida gi yëpp moom la. Moo tax sëñ bi di wax xale la ci suruhu comme bayit yu mu wax moom itam di ci wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bég na moom itam ci lu soo mala yalsam bi muy def ci biir xasida gi. Kon gis nañ ne yalsam feeñ na ci xasida gi, waaye iqtibaas feeñ na ci xasida gi, waaye tamit jinaasa feeñ na ci xasida gi. Lu soo mala yalsam gi sëñ baa ngi wax ci biir naan xalal la si yasurruhu lu suumi ay baqi wa xibbi sil ay soom. Ba tey it tajmis, li ñuy wax tajmis, nga xam ne yi war a ànd ñooy ànd, yi war a bokk ñooy bokk, loolu dafa feeñ ci biir xasida itam bu yéeme sax. Gis nga baat alxuraan fu mu tuddee dikru sukuru la cay teg Soog caa indi baat faskuruni askurkum waskuru lii wala takfuruni. Gis nga baatu dikr ak sukkur la suñu borom di boole ci biir xasiida gi. Sëñ bi yooyu lay wasxaliya dahra bi anni munsarifun xaneen hidaalaka wa anni muxtarifun bi dikri wa sukri bila kufraani. Gis nga al alimul xabir, li ci ëpp alxuraan buy indi ñaari tur yooyu ñooy ànd. Man an baka xaala xata an bani alimul xabir, moom la sëñ ba tey it noonu la ñëwee ci xasida gi: xadayta kulliya bi tawfiqika yaa alimu yaa xabiru zala sakiya. Nga xam ne yi war a ànd ay ànd. Loolu na ci xasida gi lool, feeñ na ci xasida gi lool. Ginnaaw loolu ñu ñëwaat ci boo xam ne moom itam ay xarala goo xam ne sëñ bi rek moo ko jegoo, nga xam ne daanaka ci mbindum sëñ bi rek nga koy gis. Xarala yoo xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Boo xoolee bokk na xarala yooyee sëriñ bi tënk gi mu tënkee kun fa yëkkoon ci biir xasida gi, nga xam ne kun fa yëkkoon ñëw na ci alxuraan juróom-ñetti yoon, waaye it noonu la ñëwee ci xasida gi juróom-ñetti yoon, comme ni ñu ko waxoon ci émission yi weesu. Waaye nag da ci am benn boo xam ne sëñ bi da ko indi arafu ci ne mu tëgg ci aw bayit, moo tàmbalee kafaaniyal qaadiru wal muqtadiru mahaasuhu minal xanaayil qadru. Nuun gi nekk dafaa li xayri jihati maasaa kaafin kafaani kulla man asaa. Faa gi nekk faraxtu xayral xalqi tafrihan yadoom ani loxo xibbun wa xillun wa xadim. Bigal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam big moo xam dafay sax, te man maay xaritam, maay soppeem, maay serviteur am. Yaa gi mu indi yasaril xadiiru maa taxassara xalaa siwaaya wal xudaali fasara. Sun borom mi nga xam ne mooy aji kattan ji, mooy aji dogal ji, yomba wal xudaana ma jafe woon ñeneen ñi. Daa bi nga xam ne mooy alxuraan, sun borom moo ma ko xaan. Sun kaaf gi mu indi karamañal karimu wal mukarrimu waxaadi nii bi zikrihil mukarramu. Indi waaw gi def waajaxani jamaalu baaqin naafin wan xaadil baqaa maxal manaafi. Nuun kun fa yakkoon gi mu def nasaxalil barakatal muqtir wali janaabi laysa yan xaw man kadar. Loolu ma ngi ci ne, ma ngi ca, ma ngi ko indee ci 208e bayit bi. Tey xoolal ci biir xasida gi, sëñ bi li nga wax wasalli yaa ahadu sarmadan xalaa sayidina li si rafa. Mu indi baatub ahadu foofu, mu dem ba juróomi bayit ca kanam, mu indi beneen bayit goo xam ne latif ma ngi ca, muy wasalli yaa latifu waltu sallimi xala nabi war rasuli sulami. Ganam indiwaat ba tey latif ak ahad: wasalli yaa latifu yaa ahadu yaa haadi xalaa xayri mutihin xudiya. Boo xoolee alif ahadu ak laamu latif gu njëkk ga ak laamu latif gu mujj gi ak alif ahadu gu mujj gi ak haa ak haadi gi, allahu la lay jox. Ba tey yooyu xeetu xar la yoo xam ne sëñ bi def na ko ci xasiida gi. Gis nga am na bay muy wax naan wala yaqut shukran wa ilman badaha wa ajra nafhin taaridin man xadaha. Boo xoolee foofu sëñ baa ngi ci tënk ci biir bayit boobu saxbaan, nga xam ne siinuk sukuru sukran ak ayinuk xilman ak ba badaa alifuk ajra ak nuunu naf moo lay jox saxbaan. Mu demaat ba ci biir mu wax tanbiha nabaxtani nabaxtani tanbiha shakirin alim baaxin ladayhin nafu. Ba tey moo lay jox saxbaan, nga xam ne siinuk shaakir ak ayinuk alim ak baa baaxi ak alif nafu ak nafu. Ak mu dem ba ci kanam, comme ni ma ko waxoon, ni mu indi woon Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, tudd turu saar yooyu ci xasida gi. Ba mu jeexee da caa tegaat yeneen bayit yoo xam tamit loolu la junj, mooy fi muy wax fa taxtali baabal xuyóori muxliqa baabal suruuri wax waa anin xalaxa, nga xam ne faa ak Fatiha, Fatiha la jublu. Sirral ulumi naafi yaa mun siran xayra xudaa yaa rafi, nga xam ne baa baqartali Baqara la jublu. Mu indi aawayta ni ilayka yaa karimu yaa baaqiyan sukóoru arum, nga xam ne am sak aawayta ni gi Ali Imran la jublu. Soo ko indi nag nafayta iblisa uma walaahu ilaa siwaaya sarmadan yàllaahu, nga xam ne mooy dàq nga iblis ak li mu nga ba faaw ñu dem daaw jëm ci keneen ku man. Nuunuk nafayta googu mooy itam nisaa yi la ci junj, nga xam ne kon ni mu tudde woon ñeenti saar yi mooy Faatiha, Baqara, Ali Imran, nisaa yi moom itam indaat na ko nii ci ñeenti bayit. Gis nga mu dem ba ci kanam ci bayitu 132, mu indi moom itam benn bayit boo xam ni ñeenti saar yi mu tudd yëpp indi na ko ci benn bayit, ndax daf fii da ko defoon ci ñeenti bayit, mu jël benn bayit nag ba tegaat ca, tënkaat ca ñeenti saar yooyu, te mooy fataxta baaba shukri lii wan xalaqa baaba sikaayati la daya muxlixa. Nga xam ne faa ko fataxta moo jàpp Faatiha, ba baaba moo jàpp Baqara, alifu sukru moo jàpp Ali Imran, nuunuk wan xalaqa moo jàpp nisaa yi. Loolu yëpp ay xar la yoo xam ne sëñ bi da koy def ci mbindam. Ba tey xoolal ci biir ni mu tënkee Kazu Rajab ak nii.
Mooy itam mu dem ci biir xasida gi, mu tënk ci bayit yoo xam ne loolu ko tënkee. Moo tàmbale ci kitaabu rabbi innaka al kitaabu wa fiika xaala zalika kitaabu, mooy zalika kitaab gi ma wax léegi ci ixtibaas la. Siin zaa gi nekk sintu makaatiba li wàcc bika wa was nii lil jinaani yansalik. Raa gi raawuk rajab mooy raafax musayyan lil jannati daaril xaraari wal muna wal nee na alxuraan moom may gunge ba àjjana, àjjana kërug saxawaay ga di këru xéewal gi ak këru xéewal gi. Jiim gi mooy jaxaltu ko daxara xillan bi yaa man xaniitu bi ko xankul bi. Yow alxuraan, def naa la diirub jamono ngay sama xarit di sama soppe, te doy nga ma wulif médecin. Mu indi baagi def ne baarakali fii xumrillaahul karim bi ka wali taxuudu ajan laa yem. Yow alxuraan, ci yow ci la Yàlla barkelee sama dund, te ci yow ci la ma joxee fay goo xam ne du dog mukk. Muy kon Kazu Rajab. Mu indi akram ba alifuk akramte ni mooy axanayte nii, xasamte nii, akramte nii, xafiste nii, malakte nii, basarte nii. Mu indi kaafu kaaf ga ne kawana lii man silukal baqaaw bi ka waxaadini bi karti xaa. Raaga mu def rafaxani ilal jinaanallaahu bika wala ilaha illallah. Miim gi mu def malakte ni tamlika xayr munsilin min xayri munsilin yusafi nusuli. Nuun ga moo indi na fay wa hidaaya wa taam ila siwaaya kasaftali man ba xam. Yaaga mu indi yaquudu li maxaka yaa kitaab man xaala fii ka zalika kitaab. Nga xam ne 10 bayit la ak benn yoo xam ni sëñ bi baatub Kazu Rajab la ko akramu ni la ko tënkee. Nga xam ne 11 boobu rek 10 bayit ak benn junj la, ndax moo tolloog xuba bi nga xam ne ci turu Yàlla yi la bokk. Te it 11 boobu boo defee ba bindee 11, 1 plus 2 plus 3 plus 4, 66 la jox dëppook Allahu. Xoolal mu indi woon Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa ci benn bayit, mooy bi ma waxoon léegi, muy fataxta baaba sukri lii wan xalaxa baaba sikaaya la daya bu xalaxa. Daa demaat ba ci biir xasida gi ci beneen bayit mu indi ko ci, muy salli salaatan laa tasaalu fatiha lana bil fatiha maxa salaamin shaarifin li xayrina abwaaba niiraanin wa yubqi xayrina. Boo xoolee bayit boobu muy salli salaatan laa tasaalu fatiha abwaaba janaatin bil fatiha, fatiha gi ñëw na, waaye baawuk abwaaba moo lay xara, alifuk abwaaba moo lay jox Ali Imran, nuunuk janaatin moo lay jox nisaa yi. Ba tey loolu la ci tënk. Mu soog ko nag indi ca bayit wa ci topp nag turu alxuraan, wax ne xal si waxabtalil kitaaba bihi kama kafaaniyal xitaaba. Yëpp ay xar la yoo xam ne sëñ bi def na ko ci biir xasida gi. Xoolal ba tey mu demaat ba ci biir mu indi tan nabaxtani tanbiixa shakirin alim baaxin ilaya nafa xaada bi xloom. Ci bayit boobu tamit mu tënk ci soxbaan ci ni mu ko kosee, nga xam ne siinuk saakir ak aynuk alim ak ba ak nuunu nafa moo lay jox soxbaan. Moo tax mu leeral ko ca biir bi ci topp, tudd ko mu leer nañ, wax ne xal laka alaya sukra soxbaana wa xablahu wa baxdahu qurbaana, nga xam ne moo topp ci bayit woowu. Xoolal ba tey bayit yi mu tam sukkuran wa hadiyan wa wilaayatan rida yaa man waxaaniyal xida wal marada. Moom itam siinuk sukkuran ak haawuk hadiyan ak waawuk wilaaya ak ra rida moo lay jox suxuur, nga xam ne mooy weer yi. Moo tax ci bayit bi ci topp rek loolu wax ne fii kulli sahrin wajxali suxuura liya xibaadatin xawat muxuura. Kon yëpp ay xar la yoo xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi, nga xam ne niiwaane nga fekk ko ci beneen mbind mu dul mbindum Sëñ Tuubaa. Xoolal bayit wi: li yashhad bi taazimi wajhikal karim mahal kitaabi wa nabiyikal karim. Nga xam ne dafay wax ne suñ borom nag ma seereel màggal gi ma màggal sa jëmm ak alxuraan ak yonent bi, nag ma ko seereel. Siinuk ashhad ak ayunuk bi taazim ya ak baa alkitab ak nuunu nabiyika ba tey soxbaan. Xoolal ba tey uskur wa allim wal tubaarik ajib wan fax bi maa yuduumu ahla xajab. Nga xam ne siinuk uskur ak aynuk allim baa wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunu wan fax ba tey saxbaan la lay jox. Mu demaat ba ci biir mu wax ne yaa naafihi bi shukuri xan sabrin aw ilmin aw xilmin wa kulla makrin. Nga xam ne siinuk sukuru ak aynuk naafi ak baaw bi sukuri ak alifuk naafi ak nuunam ga ba tey moo lay jox saxbaan. Ni mu indee saxbaan nag tudd ko ci di ko junj noonu lay indi tamit rajab. Nga xam ne wax nañ ne ci ñaari weer yi Mu Rajab ak Saxbaan li ëpp ci xasida gi ci la ko def, ndax kenn ko ne xam ne xasida ak salaatu la, te xasida ak salaatu sëñ bi mi ngi koy def ci tàmbali Rajab jëm Zilhijja, Tabaski. Weer Rajab bi moom sëñ bi da ko ci junj, da koy tudd mu leer naññ. Saxbaan bi mu di ko junj ci xarala gi ma waxoon léegi. Gis nga wax na ci biir ne wasxaat liya allahuma fi fardi rajab yaa man yaqudri bi ala xajab, nga xam ne mu daa indi tur bi ak li yashhad bi shukri laka fil fardi rajab wa siwaahu yaa muniban lil xajab ak sarafta ma an li xayri saati wa xutta lil xajab. Soo ko nag indi nag bayit yi nga xamee ne moom la tënk woon Kazu Rajab comme ni ma ko waxee woon léegi. Soo ko wax ci biir nag wala xab barakatal israa wa an akuna bisra kudraay, nga xam ne israa googee ci sëñ bi di junj ak fi mu waxee salli salaatan bi salaamin lantiha laha xalaa ran bihi lil muntaha. Kon yooyu yëpp ay xeetu xar la yoo xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Xoolal bayit yi indi na ci weer yi muy muharram ba ci jumaada saaniya, nga xam ne mooy juróom benn weer yi nga xam ne ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu sitta bi bataati bata. Indi na juróom benn weer yooyu mooy fi mu male yaaman atat ni bi munaayal urum minhu bihi wasaari ni muharram. Mu dem ba amaat juróomi bayit indi soog indi weeru safar, wax ne yaaman xamaani xan muhaadin wa safar waxaadili xuyóoruhu minhu safar. Mu demaat juróom benn bayit ci kanam soog indi rabihul awal, mooy yallaahu yaa axiru antal awalu yaaman bihi yasfo rabihul awal. Mu demaat ba am juróom benn bayit mu itam soog indi rabihu saani, mooy yaa xaayidan li dikree kalmasaani yaaman bihi taaba rabihu saani. Mu demaat ba am juróom-ñaari bayit soo ko indi jumaadal ula, xam ne mooy weer woowu, yaaman waxabtali xoddan dalila yaaman bihi taabat jumaadal ula. Mu demaat ba amaat juróom-ñetti bayit soo ko indi jumaada saaniya, wax yaaman xamaani xan xanaa il faaniya waliitu tayba jumaada saaniya. Muy juróom benn weer yi nga xam ne ñooy xaaju at mi. Waaye mu baamuwaat ko ginnaaw juróom benn bayit moom itam wax indiwaat juróom benn juróom weer yooyu, waaye bu ci ne bayit wa muy indi yaa xaayidan la ciy wax, moo tàmbale yaa xaayidan lii min raïs xurumi xalilana xabibana muharram. Mu dem juróom bayit ci kanam indi safar, wax yaa xaayidan lii doona kasbin wa safar muxjala kasbin wa silaahin fi safar. Mu demaat juróom benn bayit ci kanam indi weer ci topp muy rabi awal, wax ne yaa xaayidan lii maa maxaa taxawula waxuttali min ka rabihul awala. Mu demaat juróomi bayit indi bi ci topp mooy yaa xaayidan lii zikra kal masaani waxuttali min ka rabiha saani. Mu demaat juróom bayit ci kanam soog indi moom itam yaa xaayidan lii karaman tajlila waxuttali min ka jumaadal ula. Jumaada saani boobu nag fii indiwu ko fa, da koo tëb, waaye dana ko indi ci kanam. Moo tax mu daal di indi rajab, wax ne minallahil xajab yaa xaayidan lii manaafi rajab. Soo ko indiwaat yaa man xabaan yi bilis li baana yaa xaayidan lii an nafa fi soxbaana. Soo ko indi yaa man xabtali xayra faydan wa juttali fadlan bi sax ramadan, muy weeru koor. Demaat fukki bayit ak juróom-ñett indi yàlla yaa rahmaan antal waali yaa xaydan lil xayra fi shawaali. Soo ko indi nag yaa mursalin ilaya xaada rusta yaa man lahu dukriya min sil qaxda. Soo ko indi nag zilhijja muy tabaski, yaa man xamaa ni xutbatan wa xujja minal muharrami ila zilhijja. Nga xam ne kon indi na ci fukki weer yi ak ñaar mu di mat. Moo tax rek lam ci teg loolu la junj, mu teg ca wukuntali fii kulla saxrin wa sanna yaa man taxaala xan ma na im sana suñu borom nekkal nga ma ci weer wu ne ak at mu ne, yow nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmëntu. Soo ko indi yaa man waxabtali soxon wala bisra lii asab taxamaxan wala xisra. Gis nga jumaale sànni jooju mu tëboon ca kanam la ko indi, mooy fi mu waxee yaa xaayidan lii maa xamaa xan faaniya waxuttali xayra jumaada saaniya, mooy jumaada saaniya jëm ki yoon. Nga xam ne ram di tamxarit ba ci jumaada saaniya, muy tamxarit digg gàmm, rakka ji gàmm, rakka ji gàmm, maami kor, juróom benn weer yooyu da ciy tagg yonent bi, da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi ci mu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tam daraja ba ci silhijja, comme ni ma ko waxee salaatu sitta bi bati sitta taati matisaay. Moo tax ci biir xasida gi juróom benn weer yi mu tudd mu xamal ne ci juróom benn weer yooyu ci lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee xalal la si madaxtu min raxsil urumi li saadisi suxuuri waxu man karamu sayyidina Muhammad ali wa sahbihi fil xaali am ali. Nga xam ne da ci wax ne day tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tàmbalee ci bopp Muharram ba ci juróom benneelu weer ya, te mooy jumaada saaniya. Noonu mu ko indee woon tudd tur yi, noonu la indiwaatee nag juróom benn bayit yoo xam ni bayit bu ci ne da ciy tënk, da ciy junj benn ci weer yooyu. Mooy tàmbalee malik rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi ma tan moo bihi xulaahu, malik rasulullahi sallallahu alayhi ma tan moo bihi xulaahu. Nga xam ne mii malik Muharram la ci junj.
Bayit bi ci topp mooy salli salaatan bi salaamin anni alayhi yaa waasu waqbal mini, nga xam ne saatuk salli safar la ciy junj. Mu indi rudda li xayri saati afdal busar maa saahu waccal makaanahul busar, raaw gu rudda googu rabi la wala ci junj. Mu indi radda ilayha maa yasuruhu wakaat yafuutuhu minal xulaa xaysu yakkaat, raaw gu radda googu tamit rabihu saani la ci junj. Mu soog indi jamaaluhu sit yaa jamilu wajmax lahul munaa waqitalu iqmahi, jiimuk jamaaluhu mu itam jumaadal ulaa la ci junj. Mu daal koy baamtuwaat, indiwaat yeneen bayit yo noonu la ko defee. Moo tàmbale ci malaktu xayral xalqi mathan yabqa xuluuda fadlihi waxta safqa, nga xam ne miimuk malaktu gi mi ngi ci jublu weeru muharram muy tamxarit. Bayit bi ci topp mooy safayta xidmati li afdal nabi wasaana ni wasaana maa fi tunu bi, saaduk safayta mooy itam safar la ci junj. Bayit bi ci topp mooy rafaxtu lillahi taala mudda yadi bi faydihi la si lahoo madda, raagu rafaxtu awal gi la ci jublu muy weeru gàmm. Rada li laahu la si kaada yafuut minal xuyóori. Moo tax bi yooyu jeexee rek mu teg ca bayit boo xam ne day wane ne li mu doon junj mooy ne weer lay wax, mooy lahu sukuur yi abadan xala suhuur yi wali jaada bi suhuuril utóor, mooy sant naa Yàlla ba fàww ci biir weer yi, te Yàlla moom moo ma jox ak feeñ ak laab. Mu gën ko firndeel ci kanam, wax ca kanam 12 bayit yoo xam ne bayit bu ci ne lakka sukkur lay tàmbali, 12 bayit yooyu ak ñaar yooyu 10 weer yi ak ñaar la ci junj, mooy lakka sukkuur yi bilaa kufraani yaa man xamaani xan xusraani, lakka sukkuur yi xalal binaay yaa man xamaani xalal naay, lakka sukkuur yi xalal xalaali yaa maahil imlaaxi wa dalaal, lakka sukkuur yi xalaa man sajudu yaa man li xëyri saaxa man laa yasjudu, lakka sukkuur yi xalaa man rakkaxo yaa man li xëyri saaxa man laa yarkaxo, lakka sukkuur yi xalal awtaani yaa man xamaani xani seytaani, laka sukkuur yi xalal mamari yaa man jaxalta mamaral biri, laka sukkuur yi xalal xuyóori fi sirri wal alani fi duyóor, laka sukkuur yi xalal kitaabi yaa muntal waxabali kitaaba waxabali kitaaba, laka sukkuur yi xalal xuruufil jaalibaatil birri wal maxruufi, laka sukkuur yi ala taalifi yaa muhtiyal asra wal maxluufi, laka sukkuur yi xala taqribi yaa maahiyal xudwaani wa taqrib. Nga xam ne 12 bayit la, bayit wu ci ne laka sukkuur yi la tàmbale, nga xam ne 10 weer yi ak ñaar la ci junj, mooy li tàmbale ci muharram di tamxarit ba ci tabaski. Moo tax bayit ya topp ci loolu rek, loolu la ci sëñ bi indi, mooy laka sukkuur yi rabbi min muharramin li xatmi sil hijj xatmi xurum. Suñu borom sama kent ñeel na la, la ko tàmbalee muharram te mooy tamxarit ba ca mujjantalu silhijja nga xam ne mooy tabaski. Kon gis nga sëñ bi xarala googu mu indi foofu. Ba tey it indi na weer yi nga xam ne moom lay tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tàmbale muharram ba ci jumaada saaniya, ak weer yi nga xam ne ci lay junni ci yonent bi muy rajab ba ca saxbaan, comme ni mu ko waxee salaatu sitta bi mati taati ba mati saay. Noonu mu xaaji at mi da koo leeral ci biir xasida gi, wax ne xaala la si tanxolo aqlaami bil mati wa salaat ma kalaami. Yàlla nekk ci kaw yonent bi nga xam ne sama xalima daf koy jublu waxtu wu ne ci di ko tagg ak di julli ci moom, mooy comme noonu mu xaaje weer yi, ak xaala si mati lahu wa salawaat alayhi sax saat li xayri xafawaat. Waaye bi mu indee juróom benn weer yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak juróom benn weer yi muy julli ci yonent, mu indi tamit weer yi nga xam ne mooy al ashurul xurum, wax ci biir wansuru alayya barakaatil xurumi wa jumlati suxur wax mi xarami. Waaye at mi tamit dafa am ay fusul, muy fasul sita ak xarif ak rabi, loolu tamit mu indi ko, waaye tudd ci benn rek boo xam ni symbole la pour mu doy wala fi yenn ci des, mooy ministrayta kullama xaniya bii bilaa ixaaljin bu xuttali rabi. Rabi googu moo dëppoog rabi nga xam ne ci fusul yi sana yi la bokk. Moo tax muy junj ci biir naan wala jaxalta kulla faslin wasana fawqa xuyóori man adaamoon xasana wajjihil fusula wa sinina li bisrihi warut lahul funun. Ba tey muy wax wa nawiru suxuur fusula li kama waxabtali wusula. Gis nga weer yi feeñ na ci xasida gi moom itam, comme ni nga ko waxee, wala jaxalte bi ko kulla sahrin fawqa ibaad wala fi daari. Suñu borom defal nga ma weer wu ne, weer wu ne ma am ci lu kawee jaamu Yàlla mindee fi diirub jamono. Wa kuntu li fi kulli sahrin wa sanna yaa man taala. Yàlla nekkal nga ma ci bépp weer ak bépp baat yow mi nga xamee ne kawe nga walif nelaw ak gëmmentu. Waxabtali suhuri wal xiyaana baarakli li faxtin bayaana. Suñu borom may nga ma weer yi fi kulli sahrin wàccaale suura li xibaaratin xawat mu xoraa. Waaye noonu mu indee fusool yi, indi weer yi, noonu tamit la indee bis yi, noonu la indee bis yi, comme ni mu ko waxee chakartu ko allahum bil midaadi yaa waaxiban nusrat midaad. Nga xam ne bay dem itam comme fële ci at yi lakk sukkur yi la ko tënke woon, fii sakartu ko la ko tënke woon, muy juróom-ñaari bu bayit yoo xam ne lam ci jublu, lam ci junj mooy juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñooy juróom-ñaari bis saman yi. Moo tàmbalee ci sakartu ko allahum bil midaadi yaa waaxiban nusrat bil midaad, sakartu ko allahum bil xilaami yaa mutifan bi afdal kalaam, sakartu ko allahum bi salaati yaa maaxiyan masaxatal xolaati, sakartu ko allahum bi siyaami yaa man xamaaniya xanil iyaami, Sakartuka allahu bil qiyaami yaa saaxidan bi siyaami, sakartuka allahu bi taarruki yaa mutxifan bi moxjilal mahraki, ak sakartuka allahu bi sukun yaa muntiran li jaada bi taskin. Nga xam ne juróom-ñaari bayit la, bayit bu ci ne tolloog benn bis ci bisu semaine yi, muy juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñoo composé semaine bi. Moo tax bu juróom-ñaari sakartuka yooyu jeexee rek, lam ci teg rek mooy firndeel la bis yooyu la ci wax, mooy lakka sukkuur yi ayaami yaasal muxaalif al xiyaam. Suñu borom, samay cant ñeel na ci diiru bis yi, yaa ma nga xamee ne yaay borom wuute gi ak tey yaa taxaw ci sa bopp. Nga xam ne al muxaalafa ak xiyaam ci melo suñu borom la bokk. Waaye bis yooyu nga xam ne mooy juróom-ñaari bis yi ci semaine bi, ci biir xasida gi mu tudd ci ñaar rek. Benn bi mooy bis bi nga xam ne moo njëkk ci semaine bi, muy dimanche, mooy yàllaahu yaa samat innaka al ahad wa xuttali joodaka min yawmil ahad, ak bis bi nga xamee ne mooy sangu bis yi, mooy xaalala si lii xaada yamal jumaa maali maali tamaali min mun a wajamaa. Nga xam ne kon sëriñ bi noonu la ko indee. Ba tey bis yi ci at mi tamit mu tudd ci 10 bis yi nga xam ne ñoo nekk ci sil hijja, muy yaamanu xabtali soxore bisra lii lii asabta maxan wal xasra, mooy 10 fanu tabaski. Ba tey gis nga 10 fanu tabaski yooyu mu tudd ko, waaye indi ci bis yi nga xam ne mooy bisu minan yi, li xutta man ci la omaata kamana wali ba daal bisu ba eyaam mena. Bisu tarwiya mu tam mu indi ko, wasxaat bi sukkuuri la ka yaama tarwiya yaaman saxaadi min fuyut marwiya. Bisu arafa bi tamit mu indi ko, wax waj max liyel mun naa bi yowmi arafa wa xaqa saa imihi xablil mahrafa. Kon noonu la indee bis yi ci biir. Waaye ba tey gis nga mu dem ba ci biir xasida gi mu indi ci yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa xibbana. Nga xam ne juróomi yaa rabbana la, rabbana gu ne mu def ci benn bayt, mooy yaa rabbana yaasal bilaadi wal xibaadi yaa muxsiyan man raama durib abaad, ak yaa rabbana yaasal araadi wa sama yaa baaxayan saanit xarasama. Gis nga comme ni ma waxee, ni ma doon waxee léegi ci yaa rabbana yi, mu indi yaa rabbana yaa xaaliqal daareeni yaa man xamaani xan xaareni, ak yaa rabbana yaa taaridal ahadi li xayri nahwi xaatimi min daayi, ak yaa rabbana yaa man lool mulku maxa alhamdu yaa man lii mu naaya. Nga xam ne juróomi bayit yooyu juróomi rabbana la ci indi, nga xam ne dafay symboliser, dafay junj julli juróomi ak ponk lislaam yi nga xam ne juróom lañ, ak ulul xasmi yi nga xam ne ñoom itam juróom lañ, muy Nooxin, Ibrahim, Moussa, Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dangay gis lu bare bare ci mbindum sëriñ bi, yaa rabbana moo koy indi juróom yoon. Loolu nag la ca gën a wér, nga xam ne sëñ bi moom la ca jublu, du lenn lu dul roy alxuraan, mooy juróomi rabbana yi nga xamee ne moom la suñu borom tudd ci alxuraan ci suuratu Nisaa, muy allazina yaskuruna llaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaarin rabbana innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaama. Nga xam ne kon juróom yooyu la ci sëñ bi di junj, di ko royee ci alxuraan. Comme ni ma ko waxoon tamit ci xasida gi, gis nga ci njalbéen ga bay du njëkk ya ni mu indee maanaa aaya bi sunu borom di wax naan inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nga xam ne jëmmi aaya boobu, mantuxu aaya ba ak mafhumu aaya ba moom lay tudd ci bay di njëkk ci xasida gi, mooy alhamdulillahi yusalli ala nabiyil muntaxa musalli salla wa sallama alayhi llahu fil ali wa sahbi walaahu wa amaral amlaaka ajan bi sala alayhi saidan bi zalika wala zuma ilina wajaxal xitaaba takaruman wa anfus ataaba. Moom itam sëñ bi loolu la ciy junj. Waaye gis nga addis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon, suñu borom julli ci yow 10 yoon. Képp ku julli ci man 10 yoon, suñu borom julli ci yow 100 yoon. Képp ku julli ci man 100 yoon, suñu borom julli ci yow 1000 yoon. Te képp ku julli ci man 1000 yoon, sa yaram am na sawara. Nga xam ne addis boobu moo tam noonu la ko sëñ bi indi ci biir xasida gi, wax yaa ci yow fukk man yaqul musallin marra alayhi asran xattunir birra yaa man yuwassilu li si xasara mia bi jaahi yaa man xamaa xan saya, ak nixma safihun man alayhi mi ata sala itawa alfan tafooxu fi ata, ak wahab liman wa huwa allazi liman alayhi alfa salal muna wa fil jinaani yulfa. Nga xam ne foofu jëmmi addis boobu moom la sëñ bi tënk foofu. Kon xasida gi xasida gu doy waar la, xasida gu yéeme la, xasida la goo xam ne dafa bari lu muy symboliser ci dunduk sëriñ mag bi, ndax ci xasida yu mujj la, ndax ci 2 at yu mujj ci njaareem la ko sëñ bi def. Te it xasida gi ku ko miin xam nga, gis nga lu bari la ci sëñ bi tudd xayaat yi ak xumur yi, nga xam ne dafay symboliser dunduk sëriñ bu mag bi. Nga xam ne xasida goo xam ne yëpp na fu ne nit, may na lu ne nit, lu may na lu xe ngërëmal suñu borom te àggale nit ki ci suñu borom tabaaraka taala.
Bu ñu waxtaanoon ci al ihjaasu raqam yi ci ne, danañ waxtaan ci ngëneelu xasida gi ak njariñ xasida yi. Xasida la goo xam ni sëñ bi dafee tënk ak dundam, nga xam ne baatub xayaati xayaati, baatub muri ku mun xasida gi xam ne bari na ci lool. Nga xam ne tamit bokk na ci ay jagleem mooy xasida yi ginnaaw géej gi, mooy xasida yi xama saxi naa yi ginnaaw xama saxi naa, xasida yu gàtt lay doon, waaye moom ni mu ci toll néewaane xasida ku toll noonu ci xasida yooyu, loolu tamit ak jagleem la. Kon xasida gi daal goo xam ne xasida yéeme la ci al ihjaasu raqam yi nga xam ne am na ci xasida gi. Waaye tamit dañ wax tamit ci ngëneele ak dooley xasida gi incha allah. Ñu xam ne daal xasida la goo xam ne daal xasida gu sëñ Tuubaa fonk la, xasida la goo xam ne tamit sëñ bi dëxëñ na ci lu bare bari, def na ci mbir yu bare bari, indi na ci ay junju yu bare bari, comme ni ma ko waxee woon léegi rek. Nga xam ne junj na ci bis yi, junj ci weer yi, junj ci at yi, waaye tamit loolu yëpp it muy symbolisé ak dundam, mu indi ko ci biir xasida gi nga xam ne bari na ci lool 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 lool, nga xam ne kenn xamul ñaata la war a toll. Nga xam ne baatub xayaat yi sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi, nga xam ne loolu dafay symboliser, dafay wane moom itam ak dundam. Waaye ñu fàtte nag ne xasida gi sëñ baa ngi koy woon Jurbel 2 at lu njëkk muy ñëw Touba. Bi mu ko wayee ba pare, maam Cheikh di ko jàng bisu jot, ñu di ko jàng fa moom. Waaye at ma ko sëñ bi defeet, xéwal yi bari nañ foofu ba ñu wóor na ne bokk na ci li sabab loolu xasida gi. Xasida gi it sëñ baa ngi ko way ci jas. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.